Ahmed Khalifa Niass su yemoon rek ci wax, mën na am ñu ni dafay weddi, waaye dafa lancé li ñu naan lancé défi. Mu ni ku am fu ma waxee ni Ousmane Sonko nañ ko tàpp génne ko, ku wax ku am fu ma waxee wax ji ndaw si wax ni Ousmane Sonko da doon ñëw di ma tinu pour ma yóbbu ko ci président Sall ngir mbirum Adji Sarr mi, nee na na ko génne. Alaaji, noo jàngatee discours Ahmed Khalifa?
Waa, li njëkk mooy man li ma gis mooy dafa am foo xam ni bi kii du question wax. Xam nga kii mosoon na wax ne ñaan leen ma, nee ko mu neel sëriñ yi ñu ñaan ma ma may leen.
Ñu ñaan ma may leen, waaw.
Dafa am fu réew mi tolloon foo xam ne nekkatul ñoom ñoo doon contrôler ti.
Si.
C'est que il faut que tamit nga delluwaat ci époque, ci période boobu, que ni nguur gi téewatutoon dara.
Waaw.
Lépp a ngi woon ci mbedd mi, xale yee ko yor, te benn baat lañ doon déglu, muy Ousmane Sonko.
En danger.
C'est que il faut tamit loolu nit ñi nangu ko.
Waaw.
C'est que bu ñu ko nanguwul, dinañ ñëwaat ci même problème yu mel noonu. Mais boo nangoo lenn li nga nangul ko nit ki, peut-être mën nga bañ a dellusiwaat ci même problème bi.
Waaw.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bii moo ci ne. Léegi man li Ahmed Khalifa Niass wax, dama ci am beneen dégg-dégg ci biir wax ji nga xamante ni bi moom la wax.
Ban dégg-dégg?
Boo dégloo Ahmed, c'est comme allié Ousmane Sonko la ci ni mu waxee.
Waaw.
Mais ci li ma dégg, mi ngi enfoncé Ousmane Sonko ci beneen côté. Mi ngi koy bës.
Waaw. Ñu ngi koy bës comme.
Waaw, fi mu koy bës mooy dafa mel ni Ousmane Sonko mooy wër pour waxe jeeg Macky Sall.
Waaw.
Léegi mbir mi ci Macky la des, maanaam Ousmane Sonko ngi dil loolu li mu wax, wax ji loolu la firi quoi, li wax ji firi laay wax.
Ok.
Dafa wane ni ci biir waxam. Léegi nag boo déggee day mel ni nag dafa teg ndaw si, mais ndaw si sax yitteelu ko moom. Parce que moom ndaw si nee na du moom, mais Ousmane Sonko na ko plainte, moom plainte ndaw si.
Waaw.
Kon lu muy dem di tontu?
Non, nee na Ousmane la sosal.
Ah non, Ousmane la sosal boobu mooy wéeru ci loolu pour wane ni man damay protéger Ousmane. Ci loolu lay wéeru, mais xoolal leneen li muy wax, c'est que déglu leneen li ban message mooy génn foofu ci li muy wax.
Ok.
Ci leneen li muy wax yépp, mi ngi wane ni waa ji bëgg naa discuter ak Macky Sall, waaye nag am na ay yàqkat yu ci nanguwut.
Ak
Macky moom nangu na.
waaw. Waaw.
Macky mën na nangu, mais am na yàqkat yoo xam ñi ngi yàq, mais Ousmane moom pare na moom pour discuter ak waa ji ba mu jaral ko mu dem këram pour lijjanti, pour gisanteeg Macky.
Waaw. Waaw.
Lay def yolleeku.
Waa ji sax nee na ko ndax loolu dina mën a nekk, mu ni ko dina ami.
Waaw, yaa ngi dégg loolu yëpp. Léegi nag lii nga xam ni moom la Ahmed wax, lu yëkkati Macky la di nasaxal Ousmane Sonko.
D'accord, mais seeti gi est-ce que dafay toog dafay fekk ni négocier la? Parce que defe naa Ousmane Sonko su bëggoon a toog ak su bëggoon toog ak Macky Sall, est-ce que dina jaar ci moom?
Ah, léegi c'est que xam nga man su ma c'est que man su ma doon conseiller Ousmane Sonko, non, c'est que Ousmane Sonko su bëggoon a gis Macky tey,
Ñaata waxtu la fa toog
Waaw,
dana ko gis.
mën na koo gis. Mais ñëw ko
moom laa la wax man tax ma ne est-ce que dina jar muy jaar
Waaw, mais c'est que loolu yitteelut Ahmed.
dafa yolleeku,
Waaw, c'est que
ci moom?
dafa yolleeku la wax.
moom mënoo ma déglu,
Nee na mel moom moo yolleeku ñëw
Waaw.
mënoo ma déglu. C'est que man dama ne la su ma nekkoon Ousmane Sonko, du ma dugg ci jeu Ahmed, parce que mën na la enfoncer
waxtaan ñaata waxtu.
Waaw.
gedd kii.
Ah.
Ah waaw, parce que ni yëf yi demee, li mu wax rek ngay déglu.
Ndaanaan la de,
D'accord.
ngay ndaanaan.
Xam nga li mu wax rek nga déglu. C'est que xam nga dafa am loo xamante ne bi gis nga Ahmed dafa aay. Waaw, mu gis nga li tax mu aay, li mu njëkk a def, li mu def mooy gis nga ko Ahmed lu ne wax na ko am wax Sonko, mais gis nga ko dafa jékki-jékki rek sumi mbubb mi am beneen taxawaay, looloo indi Sonko këram.
Sonko, waaw.
Da koo iri.
Parce que Sonko bi mu seetee ñëpp am nañu ni bu ko seetiwul nag mu ñaaw, parce que def na déclaration ni ku ko nar a tëj sama bakkan laa ci teg.
Comprendre nga? Waaw, waaw, waaw.
Waaw.
Loolu wax la bu mu kii pour benn clin d'œil. Léegi Sonko wuyu ju na ko ci loolu. Loolu mooy bi ñëpp toog. Léegi nag beneen bi nga xamante ni bi ci lañ wéet, ca la génne lii wane ni ne jàmmi réew mi
Waxtaane ko.
ñu waxtaane ko. Waaye ci biir jàmmi réew mi ñu waxtaane ko, gis nga ko li mu dexe ñaali ci biir.
D'accord.
Te man jàpp naa ni Ousmane Sonko tey defe naa ni Macky ko gën a soxla pour toog ak moom Que moom mu soxla Macky Sall pour toog ak moom.
Waaw, loolu moom waaw, su ko bëggoon tey mu am.
Voilà, non, su ko bëggoon tey mu am.
D'accord.
Macky moo ko gën a soxla pour toog ak moom. Parce que nag am na loo xamante ni bii ay doxalinam rek moo lay wan ne la reconnaître na ni moom, parce que reconnaître na ni kii mooy opposition bi nga xamante ni bii moo fi ne.
D'accord.
Moom mooy seul opposant bi nga xamante ni bii moo ko tiital.
D'accord.
Moo jaxasee carte geeg lii muy def ni.
Ni Ahmed waxee Macky xool fu mu toog ak moom, Macky bu nangoo mooy xool fu mu di toog.
Waa li mooy li Ahmed wax. Waaw, Ahmed nag li mu wax lu mu ci jublu.
Nee na Macky mooy xool ba xam.
Waaw, d'accord, parce que wax ji am na ku mu yëkkati, am na ku muy daan.
Ah, lim ci jublu mooy lan? Dafa mel ni mi ngi leen di waxaale ci biir wax ji ñoom Idri, comme par exemple xam nga gars yi dañ doon jékki-jékki rek leen ne rës ci seen kaw.
Waaw.
Léegi nag lii mi ngi, en tout cas li muy wax di daal c'est pour président Macky Sall mais pas pour Ousmane
Ndax leeral yi
Waaw,
Sonko.
te boo digloo jàngat bi, leeral yi daanaka waxu si dara ndaw si, maam dafa nettali li am.
léegi
Non, ndaw si moom
Ñun yëguñu ko woon,
waaw,
déggoo wax la, ndaw si du kii,
dafa nettali li am.
foofu laa bëggoon tëjee sax muy.
ndaw si kii la rek, wéeruwaay la rek pour jéem a kii mel ni kii pour nettali, pour joxe message am
Waaw, dafa jaar rek pour mën a nettali nit ñi Ousmane Sonko mi ngi may seet si.
Voilà, léegi foofu la ñuy tëjee sax.
Waaye ndaw si waxu ko dara.
Xam naa léegi noo gisee nag ndaw seeg ñu mel ni moom. Am na beneen journaliste boo xam ne sax nekkoon na fii Walfadjri, ginnaaw ba mu nekk fële ci Sen TV ba amoon problème ay passeport yu mu doon falsifié ak yooyu, ba Youssou Ndour fayal ko mu génn, mujj na dem réew ma. Boo leen déglu Alaaji, diggante daaw ak ren amuñu yenn yitte lu dul mel ni ñooy bàjjenu Adji Sarr. Léegi noo gisee seeni discours bay sos?
Ban journaliste la? Journaliste bi?
Mooy kooku ñuy wooye ñetti pom.
Ah, d'accord.
Waaw, kooku ñu naan ñetti pom. Léegi noo gisee seeni discours ñoom it ba mel ni acharnement, ba bu ñu ñëwee fii yi ñuy wax après da nga koy xool ci réew mi doo ko fi gis. Ay Adji Sarr, Ousmane Sonko yàgg na koo topp depuis Mamel. Loolu def naa waa jéem a ko yónnee, am na vidéo ba ma yónnee ku ñuy waxee loolu.
Ah waaye li ma la yónnee nag yaa ngi may bëgg a yónnee, man yónnee ma la ko waaye.
Ñu ni depuis Mamel la ko topp ba demaat Sweet Beauté.
Ah man
Waaw.
Alaaji, après noo gisee activiste yooyu nga xam ne léegi dafa mel ni amatuñu liggéey, fàtte nañ coow askan wi ñu daan waxal, léegi dafa mel ni Ousmane Sonko ak Adji mooy seen yitte.
ay na.
Waaw, mais loolu dafa am lu bari loo xamante ni bi mi ngi ci, parce que nee naa la fi mës naa la wax ne la am na ñu bari ñoo xamante ni bi buñ sañoon problème bi du fay.
Ah,
Waaw, parce que moo leen tax a tàkk. Te it problème bi ne fi mooy tax ñoom ñu nekk. Am na ñoo xam ne bii seen yoon faale wuñu Adji Sarr, faale wuñu Ousmane Sonko, li ñu faale, faale wuñu Macky Sall, mais li ñu faale xaalis rek lañu faale. Parce que bu fekkente ni bi am na position boo xam ne boo ko taxawee mu am lu mu la jural, donc da ngay taxaw ci position boobu.
ok, d'accord.
Donc ñii ngay gis nii ñëpp ñu ci bari seen business bopp rek moo tax ñuy kii, dañuy nekkal seen bopp.
D'accord, maanaam seen bopp rek lañ fa seen.
Xam nga loolu mooy li nga xamante ni moo ci seen bopp lañ nekkal. Mais seen yoon ci ndaw see non, buñ sañoon du jeex.
Ok, kon ñoom bu sañoon Adji Sarr dossier bi daal du gaaw a jeex.
Il faut ñu tàngalal ko parce que saa yu dossier bi désordre boo gis ordre la ci ñenn ñi. Saa yu dossier bi yëngatoo am na ñoo xam ne bii moom ñëw affaire moom temps yi moom kiiwaat na, macha allah, fële moom temps yi moom mi ngi loolu parce que dossier bi yëngatuwaat na.
Mi ngi dox. Waaw, dëgg la.
Waaw, loolu la ñuy bëgg. Waaw, te fi mu toll nii nag, mais bi la yoon daal, en tout cas daal li may conseiller président de la république na xam ni lim yor nit ñee ko ko jox, te nit ñi ko ko jox am na fu ñu teg kenn.
D'accord. D'accord.
Kooku ñu fa tegit na jéem a xool neneen noo xam ne moom lañ doxalee pour Sénégal gagné ci. Parce que li fi xewoon bii passé, Sénégal daf cee perte lu rëy.
D'accord.
Ñàkk nañ ci,
Waaye nee na woon la amoon du amaat de, na nga ci bàyyi xel.
ñàkk nañ ci. Xam nga la amoon, li amoon, bu ci mënoon dara du am.
Waaye leen ne la amoon du amaat de.
Comprendre nga?
Waaw.
Boo ci mënoon dara du am. Yaa ngi dégg, lu amoon du amaat moom, wax yooyu jarul wax. Waaw, bu li am solo rek mooy bañ a def la woon la nga defoon. Boo defee la nga defoon it, la nga amoon la amoon amaat rek.
D'accord.
Xam nga am na yoo xamante ni bi daal soxlawut ñu ci yegg parce que Sénégal amul lu mu ciy gagné.
Macha allah. Ayca.